Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi, mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Thiaka Faye lañ leen andil tey, Biram Kunkung. Ñu war a waxtaan ak moom comme ni ñu ko defee woon daaw ci heure bi saison bi tëjoon, ñu ñëw waxtaan ak moom ci saison bi, waaye waxtaan ak moom aussi ci làmb simple. Thiaka Faye, bëre dóor bi aussi duñ ko ci di gis. Lan moo waral loolu? Ñun dañu préféré wul nekk ci bëre dóor bi wala lan moo tax? Loolu yëpp danañ ko waxtaane ak moom, waaye waxtaan ak moom tamit ci saison bi nga xamante ne moom la génn, ñan la jàpp ne ñoom ñooy meilleur ci lutte simple bi, lutte avec frappe bi. Loolu yëpp dinañ ko waxtaane. Thiaka, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu ak mbokki internet yi, amaan mbégte ak contentement dalalaat la ci Lutte TV.
Lamine, maa ngi lay fay, di la nuyu bu baax, di nuyu waa Lutte TV yëpp, di nuyu samay mbokk yi aussi tamit, nuyu borom saal bi ak waa Tëngéej yëpp, surtout Cité Takko fi nga ma fekk tey. Defe naa ne chaque jour fii lañ koy defee, yàlla nañ koy defee ay at yu bari.
Amiin.
Di ñaanal Lutte TV aussi ñu dem ba doon télé bi moon si réew mi.
Amiin.
Voilà.
Macha Allah, comme ni ma ko waxee rek, dañu dem directement ci lutte simple. Ren ndax participer nga bëri ci ay tournois?
Waa, bariwul, mais participer naa, su ma juumul ay 4 5 quoi. Waaw.
Quatre fois, cinq fois.
Waaw.
Nga doon participer ñaata yoon ci année yi ko jiitu?
Non, daanuma woon tardé lambu, mais ren loolu la Yàlla dogal. Aussi tamit mu nekkoon manque de santé ci ñun, wérgu yaram bee ko mënul woon, amoon blessure, amoon na daaw liñ ci waxtaane woon ba ma wonoon la ci ay affaire. Ci yooyu laa dese woon ba tey, moo taxoon ren mënuma compétir bu baax, mais alhamdulilah, parce que comme dem naa ba ba koy nettali aussi tamit, jar na sant Yàlla quoi.
Loolu noonu yëpp instant bi féete na boor, faju nga bu wér?
Waaw, alhamdulilah, am naa yaakaar bu baax, waaw.
Am nga yaakaar wala faju nga ba wér?
Non, faju naa ba wér, mais xam nga Yàlla moo xam ku wér. Mais en tout cas daal instant bi.
Li la waroon def nga ko daal.
Voilà, li ma waroon def naa ko. Voilà.
Ren cinq fois nga participé, ndax na jël nga?
Non, ñaari final la am defe naa, beneen bi Tony moo ma daan, beneen bi Général Malika. Waaw, ñoom ñoo ma daan yëpp, defe naa Adrien Senghor la quoi. Ah.
Biñ la daanee da nga sentir ni affaire yi am na lu des? Nga ne xaaral ma continuer faju.
Carrément, bi may dem sax damay xam ne weruma, mais aussi tamit il faut nga dem ba nat par rapport ak li nga daan yëg quoi, ak sa mon-mon fu mu tollu. Loolu la doon nekk, may dem di compétir, mais dernière saison bi sax compétir naa normal, parce que dem naa àll ba, bëre naa ay ganjaay suñu secteur ba damay bëre normal. Mais xëy na manque de sport moo fay feeñ. Voilà.
Da nga ko doon def juste pour am compétition?
Voilà, pour
wala pour com bi moo la ci doon dugal?
Non, dama doon dem pour compétition, mais pour lu ma am, parce que tamit buñ ne blessure wala feebar, faju loxoy neen mënul faju. To Sénégal jàppale wuñu kenn. Voilà, léegi il faut ngay fayit loo amal sa bopp, bona defal say mbiru bopp quoi. Waaw.
Bu ñu waxee bëre simple 2018, 2019, 2020 par rapport ak léegi nii, ban moo gën a avancé? Da nga jàpp ni lutte simple mi ngi gën a avancé wala temps boobu la gënoon a dox?
Non, temps boobu la gënoon dox, temps boobu la gënoon dox. Damaa xamul nag ndax léegi booy dañoo buggatul lambu wala booy dañoo yow, mais boo toogee ci lambu ji sax, poids lourd yi nga doon gis ñu fekkante ci lambu ji ak par rapport ak léegi, parce que léegi mën nga dem ci lambu ne diw mooy jël lambu ji te du deñ. Pour nga gis ñaari poids lourd yu fekkante ci lambu, benn poids lourd nga fay fekk ak ay poids moyen, mën nañ am saas kenn trompé ko ci daan ko, bu amul moom day assurer victoire, jël lambu ji par force. To at yooyu nga wax, boo ñëwoon mënoo analyser ne diw mooy jël lambu ji. Mais aduna nag moo doxee noonu aussi tamit, parce que lu ne temps la, temps bu ne ak nit ñi lu ñu suivre quoi. Waaw.
Kon mën nañ jàpp ni bëre simple neexatul par rapport ak boobu.
Non, neexatul ci bëre bi par rapport ak foofu, parce que poids lourd yi ñu bëggoon amatul ci lambu, bu ñu waxantee dëgg. Poids lourd yooyu amatul. Waaw.
Bàyyi Reug Reug, bàyyi Franc.
Waaw.
Gisatoo Bébé Diène, Serigne Ndiaye numéro 2 ah retiré wu. Doudou Sané, yow mi rarement dañ lay gis, ay Ngel Jon.
Ngel Jon.
Ah, fu ngeen doon tase, ah, Ibu, nu mu tuddati, Ibu Senghor.
Ibou Senghor, waaw.
Kon ñooñu recul bi ñu jël Def na vite bu nga dee ci bëri simple mais.
Non, waaw, effectivement, te man mii sax maa ngi si yoon bi léegi moom. Damaa bugg a bàyyil ngañ buntu bi, concentré wu si door bi. Daa awma adversaire, mais xëy na bu ma ci concentré gars yi dinañ ñëw. Waaw, te nag am naa tamit ne xëy na du ngeen ma seetaan comme yéen ay borom lambu ji léegi. Boo demee ne waa Jàmbaar, Caaka mu ngi ñëw incha Allah.
Jàmbaar, Alburax.
Voilà, Alburax, ñëpp.
Makan Mbeng.
Makan aussi tamit ñu ngi koy nuyu, di ko jaale Père Gaston. Di ko ñaanal Yàlla xare ko arjana ak ñam fa fekk ñëpp ak ñi ko fa fekk. Loolu mooy aduna. Waaw.
Ok, génération. Balaa ma ñëw ci génération yi sax, ñàkk a participer poids lourd yi moo tax mise yi wàññeeku, parce que boo xoolee ñu ci bari nag, li tax ñu bàyyi, gars yi dañoo tegatul somme yi ñu doon teg, ay 9 millions, 10 millions. Loolu moo amatul. Lan moo tax tegatuñu somme yooyu pour yow? Li mbër yu mag yi amul moo tax, wala amateur yi aussi dañu xaw a wàññeeku?
Non, amateur yaa ngi fi ba tey sax, mais li nga wax noonu sax day bokk ci point yi ma gën a neex, parce que boo xoolee tamit lambu Dakar léegi amatul valeur. Léegi buñ la ne teg nañ 5 millions, def ko trois catégories. Waaw, léegi trois catégories, da ngay toog di seetaan lambu ba yow mii fi filmo sax da ngay nelew. Doo gis lambu, doo gis animation. Mooy loolu. Te lambu bu booba bu njëkk, deux catégories yi baax na. Te xoolal booy balaa ñu leen di bind lu ñuy daj stade. Buñ ne lambu ji suba la, tey la ñuy dem ci ngoon fanaan stade. Loolu du dégg, du yoon tamit. Loolu bokk na ci lu tax ba pare da ngay ñëw taggu say mbokk wala ñi ngi ko si xal ne maa ngi dem 5 millions ay ñëw jël ko, doo am sax loo jëndee tàngal. Dafa métti tamit. Moo tax gaa yu bari dañoo mujj a bàyyi. Bo bu ñu waxatee ay affaire u 5 wala 10 millions, nga ne 1 million am na Joal wala feneen, gaa yi fa la ñuy sawar, parce que foofu boo ko jëlee sa xol dina sedd, di nga sentir ne tey jël naa lambu. Par rapport ak fii nga xam ne dañ le 3 millions nga jël ko, doo am 500 000 bu mot wala ay 750 000 lañ lay jox. Mooy loolu. To lambu tamit daa am fi mu baaxoo, mënoo xëy xëy rek bore ji, surtout nga tollu ci yenn niveau yi. Da ngay dem waaji ko. To amaan na ñoo xam ne du ñu comprendre yéen yi, boo leen koy wax dañu yaakaar ne danga leen di nax. Mbër yu bari am nañ ci problème. Waaw.
Kon affaire bi daal ni ñu koy séddalee baaxul.
Non, baaxul, baaxul carrément. Loolu
5 millions yi lan nga gis da nga war a def ñi ñaari catégorie?
Nañu indi ñaari catégorie yi, baax na.
Lourd ak léger.
Lourd ak léger point, parce que boo defee trois catégories yi, ñiy jël raw gadu bi, bi raw gadu amul ñoo doon jël léger bi. Kon nag presque benn rek la ñuy def. Nañ ko def, mbër yi mën cee gis seen bopp, amateur yi gis seen bopp, parce que tamit boo nekkee amateur, ñi la jaral nga dem stade, déggoo leen lambu ja, da ngay toog sa kër rek.
Loolu futu kan?
CNG.
Futu CNG la.
Waaw, parce que lépp lu fa am ñoom ñooy suñuy kilifa. Suñu père ma nga chaque jour dañ ko ciy lancer message pour mu réagir ci. Ba tey gisuñ ci changement, gisuñ ci ku ci wax, gisuñ ci dara. Kon nag de di yoon ñu gën cee jël ay mesures bu baax a baax a baax, surtout père Manga, comme moom lañ dénk lutte simple bi. Mu taxaw ci lii ci war yëpp mu def ko bu lépp, te lépp mën na normal sax, parce que c'est la Sénégal tamit, lambu yaatuwul ci Sénégal. Lu tax mënuñ koo defar? Normalement lambu ji war nañ ko organiser ba mu mel rawul sax na mu meloon. Parce que boo yaa ngi fi, mbor yaa ngi fi. Mais après da ngay dem ba dootoo comprendre sax. Mooy loolu, waa.
Mais yéen a ngi ci wut ay pexe wala yéen mun leen ci wut ay pexe?
Non, ñu ngi ciy wut ay pexe, te yàggatul aussi. Depuis daaw bari ñu ngi ci woon di daw pour am association booloo ñun mbaru simple yi pour mon cee jël ay mesures pour ñu tegil ñu ko. Te yàgg nañ ci leen di lancer message ñoom waa CNG pour ñu dimbale ñu ci, mais ba tey waxaguñu ci. Amaan na nag mën na am balaa saison prochaine, parce que suñu récépissé jot nañ ci. Léegi ñun li ñu bëgg yëpp dañ chaque jour ñu ngi ciy wax, di noter point yi ñu soxla. Buñ ci àggee dinañ dem si ñoom, suñuy kilifa lañ, ne leen nag lii ak lii la ñu bëgg ngeen changer ñu. Lii ak lii ngeen ñu dimbale ñu ci règlement. Toog déglu leen nag ba xam. Waaw.
Wax nga ko léegi nga reculer, wax nga ko, mais Thiaka ndax am na ay projet ci lutte simple su bàyyi woon tey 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 tey, wala day bàyyi rek wan ko ginnaaw, buñ ko amee lamb, buñ ko invité mu ñëw bàkku demaat?
Non Lamine, xam naa ne mën na am ma demaat ba am beneen amour ci lambu, mais nii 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 su ma bàyyee lambu, su ma bàyyee woon lambu tey, amaan na ay interview yi sax du ma ko xoolati. Lambu de ma koy tegee na le. Am na ay projet nag.
Lu tax, lu tax?
Non, xam nga yëpp doo ko mën a wax ci télé, mais parfois da ngay dund wala nga nekk ci situation yoo xam ne da ngay dem ba yéen yi dootoo ko mën a désérer. Te xam nga rek lambu ji léegi li ci jaarul si yoon dafa bari, te doo ko mën a wax fen. Wax yi aussi tamit da ngay gis ay wax yoo xam ne du doon noonu, te doo mën a corriger, te day gën a yokku.
Parce que tamit axlu lambu dafa bari ñu bari ñu ci dugg to mérité wuñu sax jege lambu, xamuñu lambu. Comprendre nga? Ku mel noonu nag, boo ko buggee jël jox ko parolu lambu, wala fu ñu waxee lambu ñu jox ko muy analyser wala muy def ay yeneen tamit. Mooy loolu, ñooñu bokk nañ ci ni gën a jaxase lambu ji. Dañ koy wax.
Kon Parfois nit def benn analyse, nga ni nga am lu la metti.
Def may métti parfois nga xool interview wala ñu xool koo xam ne dañ koy tuddee lamb. Mënuma wax lambolog, comme am ngeen lambolog, su ma waxee mën na gis boppam, mais comme ku ñu def lambolog bokkul nag ak lambolog buy toj. Kooku moom dafa fort trop, man dama koy suivre chaque jour. Xam nga genre ñooñu nga bugg leen jël def leen ay lambolog. Ñu bu ñu toogee di wax ci lambu sax, day mel ni comme Messi ak Moussa.
Kuy wax te mënul argumenter li muy wax.
Voilà.
Ok.
Daf ciy bari léegi nag.
Yooyu moo lay déranger ci làmb quoi.
Ba pare sax dañuy dem bareeral ay boy yu bari yu waroon nekk ay ndaanaan. Ñu récupérer leen, di leen gëm loolu jegewul ak lambu, di leen teg ci côte, bareeral leen. Mënu cee jeex. Waaw.
Ren bëri nga cinq fois. Bariwul. Mais ndax yaa ngi doon suivre affaire yi?
Non, Yàlla xam na ne su ma la ko waxee doo ko gëm, mais presque su ma demee lambu rek laa suivre lambu.
Mais yaa ngi doon jot résultat yi comme ñu ne.
Waaw, maa ngi doon jot résultat yi parce que voilà, boo xëyee gars yi dinañ la nettali si fii mooy suñu grand place, suñu nijaay, suñu tonto, suñu xarit Jibi rakku Feu Rouge la.
Tëngéej diw ko jël
Xam nga Feu Rouge, léegi yaa ngi may wax ne am na ko mbaay, nit yu baax lañu. Foofu la ñuy toog chaque jour bu ñu xëyee. Ku mel ni lu taxawlee moom lambu rek lay suivre. Seex Mbuub, bu ñu xëyee dañ lay naan diw moo jël fii, diw moo jël fii, est-ce que gis nga diw lu mu def, est-ce que gis nga diw lu mu wax. Voilà, ba tax na ñiy wax dañoo war di bàyyi chaque jour li ñuy wax. Parce que nit nag aussi tamit dama koy suivre chaque jour benn kilifa, Serigne Cheikh Tidiane Sy, muy naan nit boo demee ba tollu ci booy wax ñëpp di la déglu, war nga fexe ba booy wax boo doo juum.
Dëgg la.
Te li ngay wax war nga fexe ba maîtriser ko. Parce que lu ñuy wax fii nii, Yàlla mooy xam lu jag. Maa ngi ñaan nag émission bi bokk ci émission yi gën a jag ci Lutte TV ak télé yëpp. Mais ñi koy déglu ñoo xam li may wax, ñooy dégg li ngay wax, ñoo lay mën a corriger tamit. Mooy tax il faut ñu góorgóorlu ci loolu. Bul ne star laa rek wala bugg naa nekk star. Fuñ la talalee micro ngay wax di dugg foo xam ne dugal lamb ji ci li ci bokk te ba li ci nekk te bokkul dafa bari.
Dëgg la.
Dafa bari torop.
Te loolu dañ ko war a génne.
Non, dafa war a génne définitivement. Suñu lamb ji cosaan la, dafa am fu mu baaxoo ba fii dara xeju ci.
Dëgg la.
Lu ci bokkul, loo ci dugal lu ci bokkul rek day feeñ. Waaw, foofu la ñu toll.
Foofu la ñu toll. Ren kan moo la gën a kii, kan nga jàpp ni ren daal xaaruma ko woon fii mu def ay résultats yu la bett?
Mu def ay Ci bëre simple, defe naa kan la, Ñoxor Alliance Diène, parce que ñoom ñëpp ci poids léger bi lañ nekkoon.
Ci bëre simple bi.
Début saison bi sax defe naa léger la doon def. Mais bi mu yéeg lourd, man damaa jàppoon ne day zoob rek, parce que ay nawleem yëpp ñu ngi resté ci suuf. Daa ay am na ay nawleem, parce que moom ñoom ak ñoon ngañ ñëpp ay génération la ñu to ngañ presque deful léger. Mais def ci ñëw gëm boppam, wone boppam ba presque dernière saison bi yëpp ci loxoom la mujj. Loolu mooy gëm sa bopp, loolu mooy mbor aussi. Dañuy naan du ko doon, nga ñëw forcer ko mu nekk par force. Voilà.
Kon ñu ñeen nga yaakaar ni d'ici 2 ans dinañ toll fi ngeen tolloon yéen, yow ak ñoom Reug Reug, làmb ji, làmb simple bi jëlaat suufalam fii ak 2 ans, ñeen nga ci ëpp yaakaar?
Non, aka ñoo bari to am nañu mbor yi, xaw ma nag ndax dinañ ko seere, mais ñoxor boobu ma la wax, ñoon ñoxor ak ngañ, ñoon boros, ay ñoon Moni Mbandiana boo yooyu, ñoon Amet double moteur, mënuma leen lim parce que mënoo leen jàpp, mais génération boobu tey les yëpp dañoo saturé. Te léegi boo leen kiyee, boo leen boolee tey, ku ci gëm boppam, saison bii ñuy dem doo xaar kenn ci dara. Lu la ci ku la ci daan nga feyu. Léegi ñoo ñëpp bu ñu yeegandooyee nag, lambu day delloowaat fi mu nekkoon ci kaw, ñu gën ko organiser waat ba mbor yi gis seen bopp, surtout Dakar ci capitale bi. Waaw.
Su ma la laajoon ci bëri simple bi ren, kan nga jàpp ni moom mooy meilleur lutteur?
Ngañ Seen.
Ngañ Seen.
Waaw.
Fan nga teg loolu?
Non, parce que suivre naa li mu def yëpp, presque ren li mu daanu bariwul, mais loolu sax taxul ma wax ko, parce que nag buñ ne meilleur, ki ëpp lu mu gagné, te gis nañ ne bi gars yi indee résultat yi, parce que du may compter yooyu, moom moo ëpp drapeau, moo ëpp mise yu mag yi mu jël, kon moom la ñuy mën a jox meilleur, waaw.
Mise yu mag yi, pourtant am na ñu ni ordinateur moo jël mise yu mag.
Waa, Ordinateur mérité na ko, ay ñu bari ci gars yi mérité nañ ko, mais man fi ma ko teg mooy ci mise yu ëpp yi. To boo xoolee Arrondissement yi Fimela ba Joal yooyu yëpp, li fa Ngañ jël kenn ci ñoom jëlu ko. Dakar même chose, feneen ak feneen noonu tamit. Ñoom ñëpp mérité nañ ko. Ordinateur aussi, kooku waxatuñu prof, yàgg na ciy def jaloore ci lambu. Xëy na ma mën naa wax ne sax utatu ci tur, lu mu am la ci utati, parce que lu ne def na ko. Ba tey ñu maa leen di ñaanal ñoom ñëpp nag jàmm, ku ci nekk war si kam nga jël ko ci. Ba ci man mii wax ma am combat door nag tamit mooy loolu.
Ngagne Sène dafa nekk sa mbokk wala bokku leen? Ngagne Sène loo leen bokkee ñaar?
Ngañ ay frère lañu, parce que léegi famille lañu. Daa fii la ñu xamante nag, mu nekk xale bu ndaw, ñu doon bokk fi ñuy entraîner, mu gëm boppam, bëgg lambu ji, gëm ne day nekk champion. Su ma demoon lambu ñëw de, ngay dégg mu may naan ay su ma amoon, su ma jëloon lambu 1 million wala yu demee noonu. Ma ne ko ñiy jël lambu yi fii Dakar mënuñ la, xel lañ la mën a ëpp, mais boo jëlee million benn yoon, ñoom ñëpp di nga leen jeexal, parce que boobu dañuy contact. Xale la, mais maa ngi sentir li nekk si moom. Ñi may borel fee ñu leen di coow, du ma koy sentir si ñoom su may bore ak ñoom. Kon yàgg naa xam ne dina doon champion, to daan naa ko wax ba tey mu agsi nag, waaw.
Ok, ñu ñëw ci lutte avec frappe bi. Thiaka daa bëggul a bëre lutte avec frappe wala mbëri ñoo ko nangu da jël?
Non, mbër yi ñoo ma ñeme. Loolu moom chaque jour dama koy wax, mbër yi kenn ci ñoom ñemewu ma. Defe naa ne sama awaas fi mu demul, écrit bu mu demul wala koñ bu mu demul Dakar amul.
Mën nga fee lim ay mbër yoo xamante ni promoteur woo na leen ni leen seen diggante ak Thiaka Faye ñu bañ?
Non, am na, mais am na ci ñoo xam ne bëgguma citer seen tur, mais dinañ suivre émission bi te dinañu xam ne li ñu wax dëgg la. Comprendre nga? Aduna neexul, moo tax yéen yi bëgguma koy wax muy niro muy andi ay kii, mais am na ay mbor yu bari samay awaas dem nañu ci ñoom, ñu bañ. Kon nag am na ñeneen ñoo xam ne laaj naa leen ba tey waxuñu, to dama leen di gis buñ demee ci télé bi di naan noo aw ma combat wala ren année balance benn yoon laa bëre. Fekk Caaka mu ngi fii ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi bugg a bëre, nanguwuñu bëre. Te da ngay gis fii nit muy jàmbat combat nga laaj ko muy naan noo xaaral ma laaj sama staff, xaaral ma laaj diw, ba xëy xëy dootoo ko dégg.
Yow ñen nga laaj, ñen nga jàpp ni ñooy say adversaire lañ ci bëre dóor bi?
Non, Gris 2 na ñëw ñu bëre, amagul combat ba tey, mu ngi mbokk fu ne mënul am buntu. Gris 2 yàgg naa koy topp, boobu bëreegul sax ak kan, boobu bëreegul ak Reug Reug laa koy topp ba tey. Elton daw na, booleetuñ ko ci lim bi. Forza mu ngi fi aussi, amul combat. Xam nga ku mel ni ñooñu ñëpp ñoo ngi fi ñu war a bëre.
Mais ñooñu, est-ce que attan nga seen xadar?
Non, ñooñu mënuñ maayee.
Gris de mun laa yee.
Non, Gris 2 mënu maayee, xam na ko sax. Moo tax chaque jour fu ma ko waxee du ci tontu, du ci addu. Waaw, te bëgg naa bëre ak moom nag, parce que moom tamit dafa doon mbor mu yaru. Wax dëgg bëgg naa bëre ak moom. Bu ma sañoon mu dimbale ma, may ma chance boobu.
Forza tamit dégg naa la nga tudd ko, Forza rek ak ay rafalam.
Moom dafa bari histoire, moo tax ma bugg a bëre ak moom. Moom day doore di def lu ne laa dégg dem du dégg sax, dama koy gis souvent. Su ma ko waxee sax am na ñu may naan kooku daa diis, bàyyi ko fi ñu ko bàyyi, mais man ñooñu laa bëgg. Malick Niang moo ngi fi aussi tamit, mënul am combat.
Waa Caaka yaa ngi xaru de.
Ñu ngi ragal loxo beeg affaire yooyu.
Waaw.
Moom na ñëw.
Caaka, lan nga yaakaar? Da nga foog ni da ngay dem fee gaa yi takk si loxo Forza yi? Forza gaa yi kenn mënuñoo takk loxo bi.
Non, xamuñu takk sax, ñun dañoo gëm suñu bopp, gëm lu ñuy liggéey. Ah, ba am coach bu mel ni Ahmed Konaté.
Waaw.
Waaw.
Te fàtte woon naa ne yow yaa ngi ci àlla àlla sax.
te Coach su saal bi Cheikh Fall moom may coach bi ci musculation bi, di ma defal ay cours boxe. Kooku xam nga ni tamit.
Du takkaate.
Non, du ma takk. Loolu yow wax naa la ko fii sax, boobu may nekk ci affaire yooyu sax, affaire u ceddo yooyu, mosuma woon liggéey nit wala takk mbër.
Te léegi yaa ngi ci àlla àlla ji.
Point.
Yaa ngi Modou Lo bokk écrit léegi.
Mais Modou, est-ce que nekkul di ma nax tamit? En tout cas daal ñoo bokk écrit ci li ma profil bi mu wone, te maa ngi ko ciy ñaanal Yàlla, Yàlla gën ko ciy jàppale ak bépp mbër tamit, parce que am na yoo xam ne dafa métti trop tamit. Lambu dafa métti, bëre ba bàyyi lambu toog di xoole, nit ñi duñu comprendre, dañuy naan ana la mu doon jël, ana millions yi mu doon gagné. Te boo xoolee, boo defee lambu li mu laajte, boo paree loo jëndee tàngal sax doo ko am.
Yow bi nga commencé bëree ak léegi, depuis ce premier jour nga takk sër ba tey jii nii, li nga dépassé si gàllaaj mën na 10 millions?
Non, ëpp na ko, ëpp na ko, parce que macha Allah nag maa ngi def carrière plus de 10 ans. Boo ko defee ci lambu to presque at bu ñëw boo jëlul pay jël deuxième, ëpp na ko de.
Ëpp na ko.
Ëpp na ko.
Ci bëre simple rek.
Parce que at bu ne di nga def plus de millions ci mystique. Kon nag boo ko xoolee plus de 10 ans nga def ko. Biñ may nit ñi xam bi may bëre, presque bi may siiw boobu aw ma 20 ans ba tey. Kon kooku xam nga ne li ma def ci lambu ëpp na sax 10 millions. Damaa ñemewul wax sax, mais kon ma ne la jege na 20 millions.
20 millions.
Parce que chaque at na la leer ne di nga assurer plus de 2 millions moom wala mu mot ko, di nga ko def ci mystique. Waaw, ba jusqu'à présent. Waaw.
Kon ne sëriñ yi léegi ñu ëpp xaalis mbëri.
Man kay, est-ce que du ma mujjee sax nekk sëriñ?
Ah, moo tax kii nu mu tuddati, luy cor léegi sëriñ la ak papi général ñoom.
Waaw, ñooñu moom ay sëriñ lañ, mais noonu nag ay mbor yu mag lañ. Xam nga ñoom dañoo, est-ce que dañoo tombé paa yi bi paa yi fi nekkoon dañoo laa biiroon ak bii paa yu dëgër di am aussi, loolu da ci doon joué. Mais léegi presque boo xoolee nouveau génération bi moom, ku la ciy jox béjjén sax wala mu la koy defaral de lay woon ginnaaw pour bañ nga xamee sunguf bi wala reen yam fay def.
Mais laaj nga fi ay mbër, mais gisuma nga laaj fi benn mbëru simple. Xanaa doo bëri ak ñoom? Ay Ay Obali ak ñoom seen.
Bàyyiwuma kenn. Obali tey bu pare woon ñu bëre.
Ay Doudou Sané.
Ñoom ñëpp laa yemale. Obali suñu combat wax nañ ko bason, mais après wax mujjul woon antu. Wax dëgg demoon nañ, am na at boo xam ne prince demoon nañ ci basori ci. Moom wax dëgg fa yàlla amul woon conscience am, mënul bëre ak man, parce que tamit maa ngi koy nuyu au passage, presque famille lañu. Dama koy tooñ, mais wax dëgg moom lambu simple nag mën nañ ci defante lu ne, mais door dafa am lu ma ci waxoon to dafa jiitu ma xam loolu balaa mu ma koy wax. Yaayam sama yaay la, to parfois amoon naa mag bu nekk foofu def ma doon woo sax jox ma ko. Wax dëgg mu def ma comme na mu def Obali. Loolu tamit déranger Obali suñu diggante, to mu doon dégg aussi, parce que nit nit rek lay mën a doon, voilà.
Gis naa fi beneen adversaire boo xam ne adversaire de taille la, Mbul.
Bu ñëwee suba moom suñu combat Sëñ Modou Ñaa taxawaloon na ko fi, astafurlah, yal na ko yàlla yërëm, Sëñ Modou Ñaa kii dëkk Thiès, Sidi Jaxate.
Sidi Jaxate.
Taxawaloon na ko fi.
Waaw, loolu
ba ne ñu def ñu jox avance, keroog lañ ko gij a gis. Xam nga tamit ñoom dañoo bari ni ñu mel.
Mais lu ñu moytu, lan la ñuy moytu?
Non, Mbul moom dawul woon ci Sëñ Modou, ci astafurlah, Sëñ Modou Ñaa na ma baal, ci nu mu tuddati?
Sidi Jaxate. Sidi Jaxate.
Sidi Jaxate ci la amee woon, parce que demoon nañu ba d'accord ci kase, d'accord ci yëpp, ba mu ne jour tel dinaa leen jox avance. Léegi nag ñu koy déglu, di ko déglu, di ko déglu ba jusqu'à présent ma xëy xëy dégg ne Mbul ak Duudu taxaw na. Ma ne ah, Mbul am na fu la wala gën na maa xam dëkk bi. Mu nekkoon seen combat bi, defe naa Gaston Production moo ko tegoon, xaw ma.
Wooy, nee na Mbul dam gën na maa xam dëkk bi, loolu moo war a.
Ah waaw, parce que comme ñu ngi xaar avance ba mu xëy xëy jël beneen avance, man su ma amoon beneen avance noonu laay def, mais ba tey découragé wu ma. Comme bugg naa bokk si door bi, suba suba bu paree man pare naa tout pour bëre ak moom. ak keneen bëre door ak lu mu doon nag.
Bëre door
Waaw.
Bëre door bi ren noo ko gisee ci saison bi?
Non, macha Allah, neex na. To li ma la mën a wax mooy lambu door dafa dundaat ren. Te damay ñaan mu yokku. Parce que boo xoolee ren mbor yi bëre géej na am lambu simple lim bu tol noonu bëre ci bëre door. Kon promoteur yi liggéey nañ ci bu baax, ñu ngi ñaan nag mu yokku ba ñun ñëpp ñu jot ci ak ñeneen sax. Parce que lambu mooy suñu kii sport national, moom lañ am Sénégal yëpp, moom la ñuy dund. Te ñun ñëpp dañoo yaakaar lambu parce que moom la ñuy suturloo, suñu lépp ci la ne. Kon ñun ñëpp dañ ciy war a gis suñu bopp. Waaw.
Ban combat moo la gën a neex ci saison bi?
Ci saison bi.
En tant que amateur bu toogoon di seetaan rek, nga seetaan ba kontaan, gis xeex, gis bëre.
Bu toog di seetaan, posé nga ma question nag. Ban combat moo ma gën a neex? Lamine, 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 non, boobu moom dañ koy tege à côté ba ñëwaat quoi. Ah, question boobu xam naa ne dégg ma koy baal. Parce que Combat yëpp seetaan naa ko, mais man combat bi yëpp, parce que combat yëpp a neex si man, wax dëgg combat yëpp.
Tax? Ban combat nga gis bëre?
Ban combat laa gis bëre?
Ñaari mbër yëpp joxe.
Joxe, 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 joxe. Lamine nag, question boobu moom def ma.
Am gis nañ fi Balla Gaye Tapha Tine, Eumeu Sène Sa Thiès, ah.
Boobu baax na, Eumeu Sène Sa Thiès.
Waaw.
Boobu mën naa ko citer parce que lañ ca doon xaar yëpp gis nañ ko ci. Ba fi mu jeexee, loolu lañ ca doon xaar. Wax dëgg neex na, bëri nañu, ñoom ñaar joxe nañu. Yàlla farak Eumeu Sène mu daan Sa Thiès, démérité wul, mais ñoom ñëpp def nañ li ñu lu leen war te li ñu doon xaar, parce que combat bi ku ko déggoon di nga ne bëre dina fa feeñ. Fiñ ko doon xaare la ñu ñëwee woon, ñoom ñaar ñëpp wone fa seen bopp. Waaw.
Ba moom Sa Thiès tey boo amoon loo koy conseillé ci làmb, lan lay doon? Parce que gis nañ génération 2009 bi, ñoom ñëpp am nañu chance tey bëre combat royal.
Boy Niang bëre na ko, Ama Baldé, Siteu mu ngi koy bëree. Ah, moom ak Lac Rose ñoo ko bëre. Lac Rose sax dafa nekkoon ci blessure.
Waaw.
Sa Thiès moom tey boo amoon loo koy conseillé, lan la?
Non, loolu moom xam naa ñaanal ko, mais du conseil, parce que defe naa ne ñiy bëri ak royal yëpp, combat royal yëpp, daxuñu koo bëre, ëppuñ ko doole. Mais nag xam nga ay war sek yemul.
Dëgg la.
Wala xanaa ñaanal ko Yàlla, Yàlla defal yombalal ko ko comme ñooñu, te mu jig ko. Bu dee jël couronne bi moo dina bokk ci li ko jig, Yàlla may ko ko aussi tamit, parce que moom bokk na ci ñi may gën a suivre ci lamb ji.
Ndeysaan.
Waaw, surtout non, parce que moom wax dëgg macha Allah dafa yaru to de dafa nite, parce que fréquenté wu ma ko, mais ci waxam chaque jour fu ma gis vidéo Sa Thiès sax dama koy déglu. Waxu nit la fay wax ba pare, di nga fa jële njëriñ, di nga fa dégg-dégg. Mooy loolu daal, mention spéciale pour moom, wax dëgg dama koy suivre chaque jour. Waaw.
Moom Modou Lo, làmb laaj na ko jamono ji.
Waaw, Sa Thiès amul ku ko mën a bañ ci lambu xanaa.
Egsi na quoi, egsi na ci VIP.
Egsi na pour feetul dara, wax dëgg def na li ko war yëpp ci lambu.
Macha Allah Thiaka, loolu am na solo, mais balaa maa jeexal tamit foog ma laaj la kan nga jàpp ni mooy meilleur lutteur bëre dóor.
Bëre door bi.
Bëre dóor, meilleur lutteur kan la?
Ah, kiñ ko nommé rek Modou. Wax dëgg Modou moom wone na boppam, te et puis diir bi mu bëre ak ñaari combat yi mu bëre, bariwul mbaru poids lourd yi ñuy tudde VIP ñu ko mën a tenir. Bu doon ñen ñi dañ lay naan may ma ba fin saison ba, parce que ci Ama Baldé laa jóge, dama sonu noppalu, mais de def ñuy gën a yee ñun mbor yu ndaw yi, parce que chaque jour dañuy naan mbor chaque jour dangaa war a pare. Damay gis père Maxime Mbargane chaque jour da koy wax, mais Modou Lo loolu la confirmé. Voilà.
Macha Allah, kontaan naa ci yow Thiaka, loolu ngay tàggatoo.
Waa delloo gërëm borom saal bi rek, gërëm la, gërëm sama gaay yi garam place bi, bàyyiwuma kenn, surtout borom place bi tontooji bi fii nag fexe fi am kër mu jaay la ciment ak fer, parce que moom ciment moo gën ciment yëpp, feeram même chose. Sama doomu ndey nag aussi manqué na ma torop, mu jëli ko mu ñëwaat ci place bi amet. Ñeneen ñi moom duma leen nuyu, bàyyi leen fa ñu toog rek, ñu leen di yoon ñuy tëj ay fenêtre. Nuyu gaay yëpp, waaw, ñi may jàppale ak ñi may ñaanal ñëpp, ku ma ci xam ak ku ma xamul, ku ma tooñ maa ngi koy baalu ak di ñaan Sénégal yëpp jàmm aussi tamit, Yàlla defal ñu jàmm Tëngéej fii, place bi daal gën a neex, salle bi aussi tamit gën a dox. Bëgg nañ beneen yoon nga andil ñu fii sax roi bi mu ñëw defal ñu fi ay affaire pour gars yi gën a barde quoi, waaw.